زين الكيان عبد الإله خليل الله حبيب الله مكتوم الثاني. زين الكيان رد أهجاسي إلى صدور حياة هذه المعاني. زين الكيان القلب القروم فهم الفهوم قدم القرآن نبي المعاني. زين الكيان قرم القروم فهم الفهوم قدم القرآن نبي المعاني. برهام آل برهام الشام فهو هادي والأمان. زين الكيان برهام آل برهام الشام فهو هادي وقد كفاني. زين الكيان برهام هادي برهام سامي فهو هادي وقد كفاني. زين الكيان مبدي القرون مبدي السؤول مبدي الزهور أم البرهان. زين الكيان رمس الوجود سهل السهول وفي الهوان ثاني. زين الكيان ذكرتها لبيت الدار والامتحان. زين الكيان أديت فرد ذكرتها لبيت الدار والامتحان. زين الكيان أديت فرد ذكرتها لبيت الدار والامتحان. زين الكيان أنا المراد لمن يلادي إلى حسين إلى جمال. زين الكيان أنا المنادي أنا الملادي إلى حسين إلى جمال. زين الكيان فلا تنادي ثم المنادي إلى حسين إلى جمال. زين الكيان هذا المؤيد يحب يوما والله رب النار. زين الكيان فالمؤيد يحب الرزق وأنت سير بامتنان. زين الكيان وتمؤيد يحب الدرس الوقت والسلام مرواني. زين الكيان أنا اقتراح لجناب الشيخ رجوت منه غير أماني. زين الكيان تمت مقالي إلى كمال رميت من غير الأمان. زين الكيان مقالي بلا كمال رميت من غير الأمان.
ألف صلاة مع
سلام على زين الكيان. ألف صلاة مع الأسلام على الحبيب زين الكيان.
ألف صلاة مع سلام على الحبيب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله.
Ñu leen di ndokkal bu baax ci toogaay bi, yàggaayu toogaay bi. Jaam Yàlla yi, lépp lu ñu takkee na doon xam-xam. Jaamu Yàlla bi, sa dund bi fexeel mu fireeku ci xam-xam. Waaye nag jafe-jafe jaam yi, ana liñ yenu, ana fan lañ koy firee? Da ngeen xamul ne Alquran mooy Fatiha. Dama la ne Baqara ba Naas mooy Fatiha. Jaam Yàlla yi, moo tax bépp jullit bu mokkal Fatiha. Waaye nag dafa am laaj yu sew yu nekk si biir, ndax ñépp dëppoo nañ ne Baqara ba Naas lépp mu ngi si biir Fatiha. Fatiha daal mooy ndeyu téere bi. Fatiha daal moo ëmb Baqara ba Naas. Loolu wax la boo wax rek, waaye nag naka ngay firee loolu? Yow mi nekk jullit, wala boog yow mi jàng Alquran mokkal ko, xam nga li tax moo ne ma ne leen fokk jaam Yàlla yi nangu baatin. Baatin nag lu taaru la. Baatin mooy lépp. Jullit bu amul baatin, njulitam wérul, ndax mënul am xam-xam. Foog nga am baatin door a nekk borom xam-xam, ndax zahir bariwul, zahir lu tuuti la. Dafa mel ni fi nga nekk kese rek mooy baatin. Bu ma la ko firilee, li wéy sa ginnaaw mooy ajuma bi nga nekkoon sa ginnaaw, dellu na si baatin. Ngoon bi ñëw si kanam, loolu mu ngi si baatin. Dafa mel ni ndaw fi nga nekk rek mooy zahir, te yow zahir kese nga gëm. Moo tax ma ne la, naka nga may jàngale Baqara si biir Fatiha? Naka nga may jàngale Ali Imran si biir Fatiha? Naka nga may jàngale aaya bu gën a gàtt ci biir Fatiha? Mooy lu dalee Baqara ba Naas ci biir Fatiha. Wala boog nga ne saar bu ne fan la taxaw ci biir Fatiha. Maanaam daal sooratu Naas fan la taxaw ci biir Fatiha.
Loolu ay sew-sew la ci laaju borom xam-xam. Bu fekkee ne dangay leeralal nit ki, nga ne ko Fatiha daal, bu fekkee dañ ko dellu si yonent bi, nga ne Fatiha daal moo jëm yonent bi, jaam yi ko topp nag ñooy Baqara bu Naas, wala boog mboolem aalam bi si ay feeñuwaayam ñooy Baqara bu Naas. Gën naa dellu tam ba sax doo am baat lu dul xaraf. Ñu ne xaraf yi 20 xaraf la ak juróom-ñett wala boog juróom-ñeent, bu dee Hamza bi ñëw na. Waaye xoolal xikma bi nekk foofu. Ma ne foofu nag alif day taxaw taxawaayu yonent bi. Loolu tam xikma la si mbiru arab. Moo tax mboolem xaraf yooyu bu dul alif, moom rek moo taxaw taxawaayu jub. Loolu li muy firndeel mooy jaam yi lu ñu bari bari, am na ko xamante ne moom rek moo jub, moo mën a jubal. Moo tax Fatiha taxaw na taxawaayu kenn, saar yi taxaw taxawaayu mbooloo, alif taxaw taxawaayu kenn, yeneen xaraf yi baawun ba yaawun taxaw taxawaayu mbooloo. Loolu xikma la rek si dellu si xaraf yi, ndax li mbooloo mi bari bari bari, kenn rek moom la mbooloo mi jublu. Tey nag mbooloo islaam ut nañ ay kuréelu kuréel, kenn ku ne am sa njiitu bopp. Ñun ñëpp nag ñu ne Yàlla la ñuy jaamu, yonent bi moo suñu, Seydina Muhammad moo suñu yonent. Loo xamante ne feeñal na si jamono am ñu ko fekkee, def si coono bu metti ci jamono boobu, ànd ak moom ci mettit boobu ak jafe-jafe boobu, ñu rey leen si ba islaam àgg ci taxawaay bu dëgër. Yow nag nga feeñ tey bëgg a jël yonent boobu ko def sa yonent. Tey nag jafe-jafe boobu nag suñu kanam tey, kenn ku ne nag bëgg nga taxaw taxawaay yonent boobu tey, am say mbooloo ñu lay xoolee bëtu yonent bi, ndax tey yow yaa yonent bi si kenn kanam mbooloo mi tey ñu lay xoolee bëtu yonent bi. Yonent bi dafa am lu muy indil jaam yi loo xamante ne kenn mënu ko indi, te nekkoon si ay kanam bañkat, si ñoo xamante ne dañoo mën waxu yaaram, mooy ay woy, wax wax ju yéeme. Ki war a nekk njiit nag, lu muy wax lépp ñépp lay lottal. Dafa lottal mbooloo mi ci lu muy wax, donte day am ku bañ sax, waaye day dem ba nangu, ndax lii wax dafay yéem. Te nag wax ji nee na buy ñëw doo dégg benn son buy bàyyi ko feneen, nii laa si moom lay bàyyi ko rek muy wax. Loo ko jege-jege, amul benn bruit booy dégg muy ñëw si moom. Wax ji am, wax ji du ñëw si moom, moom laa day wax rek. Fu ma doon jeexalee ci njëkk may tëj ci balaa ñuy julli, yonent bi indi na la wax yoo xamante ne du moom, da ko fekkee si dundam, ci jële ko si Aadama ba si Nuux, Ak nguuru Suleymaan ba, niki noonu Loot ak nit ñam ña, ba si Muusa ak Firawna, niki noonu ba si Insa. Loolu nag yonent bi mus koo dégg, laaj la, moom mus koo dégg, musul dégg histoire Loot, musul dégg baatu Muusa, wala déggoon na ko waaye xamutoon histoire ba. Yàlla daal moo ko nettali histoire ba. Jullit ñi, laaj sa bopp ci xam-xam bokkul ak laaju yéefar. Yéefar moom day laaj ngir weddi, waaye jullit day laaj ngir xam. Moo tax ma ne man de dama laaj, laajuma ko yonent bi nag, waaye nag Alxuraan laa laaj. Ndax yonent bi moom nee na man moom jaam laa, te jaam nag xamul luy xew suba. Yàlla nag moo xam lu xew suba, xam luy xew at mi ñëw, am at fekk téeméer at da Yàlla daa moo xam. Moo xam lu feeñ, moo xam lu nëbbu, moo xam ñi war a juddu fi at 100 at ci kanam, 1000 at ci kanam, 3000 at ci kanam, ñoo xam tam ñi weesu ci ay junni junni at ci ginnaaw. Yàlla daa moo xam loolu. Moo tax loolu du yonent bi laa ko laaj. Loolu Alxuraan laa ko laaj, ngir Alxuraan toxal ko, yóbbu ko si Yàlla. Ma ne Alxuraan lan mooy sabab bi? Loo xamante ne mënat ñoo lor, ndax ayu Firawna ba mënat ñoo lor, ndax wéy na, lu mu yees yees, lu mu bon bon, wéy na. Namrod ak ayam ak i beew bu mu beewoon mënut ci ñun dara. Loolu nag mooy sabab bi, wala boog nga ne mbaaxu Suleymaan ba, nguuru Suleymaan ba, lu mu neex neex, nangu ko lu mu ba kawe kawe, ñu mënatuñ ko jot. Kon lan mooy sabab bi Alxuraan di ñu indil loo xamante ne ñun moom mënatuñ ko jot, te mu am lu nekk suñu kanam nag? Ñu xamante ne ñu baax lañu. Yonent bi nag, ci jamono yonent bi lay wax nag, jamono yonent bi lay wax, dafa am lu nekk ci kanamam. Ñu ngi yées bon lool, ndax ay yàqkat yu bari war a ñëw, war a am, te loolu moom Yàlla xam na ko. Yàlla nag ite bu mu def ba daw ay junni junni at ba si Aadama, lu tee mu daw 3000 at ci kanam, dale ko si yonent bi daw 3000 at, ndax boobaa kon danañuy jot. Kon mag ñu bari suñu ginnaaw Alxuraan dañ leen jot tudd leen ne am na dëkk bu tudd Sénégal de, dana am diw, dana fa feeñ, nii lay mel, nii lay mel, dana am ko weddi. Am na benn yàqkat bu mag tam, diw lay tudd, dana feeñ ci islam. Loolu laaj ñu ko kenn, Alxuraan lañ ko laaj. Ndax fekk yaa ngi fa ba tey demaguñu, yàqkat yaa ngi fii demaguñu, ñu baax yaa ngi fi, te bu leen Alxuraan tudd leen ñu gaaw leen a xam, ñu weddi leen, ñu xam ne am nañu yéefar yu ko weddi, ñu xam ne yéefar yi. Ndax Alxuraan bu joxoñoon kenn tudd ko xaasatan mu feeñ nga bañ, nga bokk si yéefar yi. Waaye lu tax Alxuraan maandu si loolu? Waaye nag tudd na la yawmal qiyaama nag, taxawaayu bés penc, ba tey yaa ngi nekk fii waaye xamoo fu mu nekk. Tudd na la àjjana, tudd na la safara, loolu moom mu ngi sa kanam, waaye ba tey agoo si, ba tey xamoo fu mu nekk. Yow daal dee nga koy xaare. Waaye nag li may laaj mooy jëmu sëppi si ginnaaw te wéy nañ, mu indi seeni jaar-jaar ak lu ñu fekke woon ak ñu leen weddi woon, ne da koy nettali yonent bi. Loolu lu bari la nag. Moo tax ma ne loolu daal, Alxuraan daal nit moo si waru. Ndax loolu mooy lan? Alxuraan laa tudd na suuf, Suuf moom ba tey tuddam buñ tudd, tudd buñ ko tudd si ginnaaw ba tey moo tudd buñ ko tudd def ci lu des. Tudd na asamaan ba tey, tudd buñ ko tudd si ginnaaw ba tey moo tudd buñ ko tudd ci lu des. Waaye nit nag dafa am ñuy sëpp si ginnaaw tudd leen, te ñooñu woy nañ, te am na ñuy des si kanam di ñëw di ay yàqkat. Ñu ne waaw, mu mel ni Alxuraan daf maa tontuwaat. Mu ne loolu suñ ko toppee, kon téere bi dafay nekk lu bari lool, ndax ñu war a dem si ay junni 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 wala ba ay million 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 ay at. Kon dañ ko tënk rek. Tënk bi ñu ko tënk nag moo tax dañ ko yeewu rek ngir na buñ gisee ku bon ñu fekk la ko, ñu fekk la ko Firawna. Ma ne nag déedéet, ndax amul kenn, amul benn sañ-sañ gis jullit muy jullit nga ne ko yéefar nga, wala nga koy askanale Firawna. Rafetul si benn jullit nga gis jullit ak lu mën a mel nga ne ko yéefar nga. Te nag ku gën a yées Firawna dana nekk si biir Islam. Loolu laaj la bi ñu waroon a laaj Alxuraan, ndax loolu suñu yëf la, ndax ñun dañoo nekk si kanam Alxuraan. Loolu itte jullit la, ndax ci dawoon Alxuraan ba tey ci gannaaw bu tàmbalee wax si yonent bi ba tey amagul 2000 at. Kon Nuux rek dund na 1000 at ak topp, 1000 at ak lu topp. Waaye nag li ma yéem mooy booba moom at amagul. Jamono Nuux, jamono Nuux at amagul, bés amagul, waxtu amagul, seconde amagul. Kon julli Nuux yi moom yan julli la? Jaam Yàlla yi, dama laaj fan yi passé, ma ne waaw, Yàlla moom, boo demee si Suratul Rahmaan, Yàlla daal ne na bés bu ne mu ngi si biir, te Yàlla moom amul bés, ndax bés yi moom nit ñi ñoo ko moom. Yàlla nekk na fi yàgg, nit daal moo tudd bés, moo tuddee ci bu dee si mbiru tubaab yi ñu ne samedi, dimanche, bu dee arab yawmal ahad, isnayni, salaasa, niki noonu ba yawmal xamis ak i waxtum. Dafa mel ne nag tubaab yi dañoo not foofu, dafa not foofu si yoon doxalin Islam. Loolu organisme la boo xamante ne nit ñaa ko fi teg. Yàlla nag tib si bés yooyu xamante nit ñaa ko fi tib. Kon bés yi nit ñaa ko fi def. Yàlla ana bésam, ana bés Yàlla yi? Laaj la. Yàlla ana ay bésam ak i atam? At yi moom nit ñi ñoo ko am, at yi atu nit ñi la, bés yi bési nit ñi la, waxtu yi waxtu nit ñi la. Yàlla ana ay waxtam, ana waxtu Yàlla yi? Yàlla ana ay bésam, Yàlla ana ay weeram? Jaam yi nañu gindeeku ci li ñuy wax, nañu yeewu ci li ñuy wax. Waaye dem rek doyal sa bopp di dem, dem rek ba day agsi. Moo tax képp ku dund, sa njëriñu dund mooy xam-xam. Bu fekkee yaa ngi dund te xamoo, daanaka sa melokaan, melokaanu bàyyi ma la. Bàyyi ma mooy dem te xamul. Moo tax nit dafa war a taxaw taxawaayu xam-xam. Yeesaa nag nga gis ko xamante ne si nit ñi la bokk, waaye àggagul si nit. Dafa am nit ak nit ñi. Loolu nag sew-sew la, nit ki ak nit ñi. Mën nga bokk si nit ñi waaye bokkoo si nit ki. Jaam yi, nit ñi taxaw ci taxawaay boo xamante ne kenn xamul kiiraay bi kañ lay dagg. Pas-pas bu metti lañ teye seen xol yi, kenn xamul kañ lay dagg. Kenn xamul loolu, kañ la ñu gindeeku si loolu. Moo tax leneen lu ne bu la ko Islam indilee, ngir xam-xam la, ngir nga laaj ko sa bopp la. Moo tax ma ne jafe-jafe bi jullit ñi am, Islam daf fi fekkoon metti bu metti Ci ay yàqkat yu bari def lu leen neex. Islaam nag agsi ngir daane loolu. Moo tax jaarwaayu yonent bi amul benn yonent bu ko mos a jaar. Liggéey yonent bi amul benn yonent bu ko mos a liggéey. Ndax lu tax ñu tudde ko koo xamante ne moom lañ yónni si mboolem nit ñi, wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, kooku moom lañ yónni si mboolem nit ñi. Loolu xikma la, ndax dafa fekkoon mbooloo bi fi nekk, kenn ku ne daal am na loo gëm, loolu nga samp di ko jaamu, wala benn mbooloo am lu ñu gëm, samp loolu di ko jaamu, wala boog samp loolu di ko ñaane. Waxoon naa ne sax waxin la ne jaamuñu ay yàlla, dañuy samp ay mbir di ko ñaane, ndax jaamu yàlla mosul am lu dul jaamukati yàlla bi. Moo tax dafa am Abdu ak Abdullahi. Abdu nag yàgg na fii te Abdullahi ñëwul. Moo tax Abdullahi mooy jaamukati yàlla bi, Abdullahi nag moo def Abdu bi Abdullahi. Léegi nag Abdu bi nag nekkoon na fi nag, samp ay mbir yu bari, ba tey mu ngi des ci ceddo yi ba léegi. Dem jël benn garab rek dafa tuur soow, samp ay bant, wala nga dem si géej bi dafa tuur dara. Loolu mooy di ñaanee loolu. Def ko lu rëy, def ko pas-pas bu dëgër. Te loolu yéefar ci loolu lañ nekkoon. Loolu ci ko yéefar la. Képp laa wax, kenn ku ne laa wax, ku samp béréb, moo xam da ngay tuur fa dara, yaa ngi xërëm, yaa ngi jaamu xërëm, wala yaa ngi ñaane xërëm. Nan la xoolee xoolinu jaamkati xërëm? Ku mu doon nag laa wax, naka ngay nekkee.